Non, jamais.
Voilà, da nga koy jëlee.
Salaamaaleykum mbokk internet
Ki ngay déglu nag yow, yow xam nga ay talaat ngay laaj.
maa ngi fii terrasse
Yaa lu wax dara neexul. Yow lu ma neexul la. Loolu nga fi dégg.
bu metti.
Direct la waay,
Waaw, question bi
Loolu nga fi dégg.
Dinaa la gën a
Loolu nga fi dégg.
Modou Lo la wala Ama Baldé?
Loolu nga fi dégg.
Modou Lo wala Boy Niang, loolu mooy débat bi. Grand, nuyu naa la.
Fay naa la.
Noo tudd, tur bi ak nan la?
Adama Sy.
Adama Sy.
Waaw.
Adama Sy. Modou Lo Boy Niang la war a jël wala Modou Lo Ama Baldé la war a jël, lu si sa xalaat?
Modou Lo Ama la war a jël.
Foo ko teg?
Mooy combat bi.
Foo ko teg?
Avance baa ngi ci loosam, wàcce gu ko. Na ko matal ba pare.
Na ko matal ba pare.
Waaw, doo ko jëli keneen.
Mais Ama dafa blessé.
Ama, mais ma ko moo dafa xaar Modou Lo def blessé, da ko xaar ba wér.
Mais Ama dafa blessé, mais Ama dafa signé waat beneen contrat ci biir tamit.
Waaw, d'accord, mais tamit combat bi moom comme mi ngi si baatu Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo warul tourné demaat feneen.
Modou Lo warul tourné.
Dafa war a bëre combat avance bi jeex ba pare mu doog jëliwaat Boy Niang.
Mu door a jëliwaat Boy Niang.
Loolu mooy làmb ji.
Yow daal da nga gis ne Modou Lo wiiri wiiri jaari ndaari Ama la war a jël.
Waaw. Ama la war a jël, mooy làmb ji.
Ama la war a jël.
Loolu mooy làmb ji.
Boo paree rek tàllal Man Ousmane Ndaw laa tudd.
Yow noonu tudd? Ousmane Ndaw.
Waaw.
Modou Lo Ama wala Modou Lo Boy Niang?
Modou Lo Ama mooy lamb ji.
Modou Lo Ama.
Pourquoi mooy lamb ji?
Waaw.
Modou dafa jël avance su Ama.
Waaw.
Blessé. Ama toog 4 ans bëriwul, toog di ko xaar.
Waaw.
Li mu ko xaar ci 4 ans yi sax du yëpp dafa toog di ko xaar parce que Covid bi daf fi jaar. Mais si diggante bi mu Covid bi jeex na fi, Ama toog di ko xaar, lu mu dee dee toog na fi chemin fi lu war a mat un an di ko xaar. De ce fait que un an yooyu gis nañ ne c'est trop, trop c'est trop, parce que xale bu ndaw bu mel ni Ama, carrière am bëgg a briser durant 5 ans, ñu ne c'est trop te ñëpp nangul nañ ko ko. Ñi CNG libéré ko, mu war a dem jëli ji beneen combat, jël Gris Bordeaux. Même pas un laps de temps, Modou déposé certificat de guérison. Qu'est-ce que cela veut dire?
Yow loolu moo la si jaaxal.
Qu'est-ce que cela veut dire ça? Pourquoi? Parce que lamb ji dafa mel ni dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Pourquoi Modou mënta xaar benn laps de temps? Bu su si toutefois Ama wér ba léegi Modou remplir contrat am diggante moom Modou. Mais pourquoi ñi bëgg a dugg pëtëxal ay Boy Niang ay nangam nangam? Man su ma doon Ama Baldé, Boy Niang bu jëlee Modou bëreeg moom, bu jëlee roi des arènes bi na bëreeg Boy Niang lamb.
Na Ama Baldé.
Bëreeg Boy Niang. Déglu li may wax bu baax. Je peux ba ne Ama laa su Boy Niang pëtëxloo ba bëreeg Modou, na jël Boy Niang bëreeg moom, mooy lamb ji.
Waaw. Mooy lamb ji.
Lamb mbër day wor.
Mbër day war.
Waaw.
Mon frère, nuyu naa la. Comme nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi?
Maodo Sarr.
Maodo Sarr. Maodo Sarr, Modou Lo Ama wala Modou Lo Boy Niang?
Modou Lo Ama mooy làmb ji.
Modou Lo Ama, foo ko teg?
Waaw, da ngay xool rek. Waaw, primo damay wax ci CNG.
Waaw.
Ñu bàyyi décision instantanée yi ñuy jël. Comprendre nga?
Waaw.
Làmb mënoo ko jël 2018 ba 2023 bëre woo ko ci xale bu ndaw.
Te bëre woo ko.
Mësul am depuis que le Sénégal est Sénégal.
Waaw, dëgg la.
Ci benn laps de temps bu ndaw. 2018 la jël combat bi.
Waaw, 2019. 17 décembre 2019.
2019 deux. Waaw, 2000 2000 2022.
Waaw.
La Modou Lo déclaré ne dafa gaañu.
Waaw, mois de mars, février la déclaré ndaa blessé.
Dafa gaañu.
Waaw.
2021.
Waaw.
Gaston nee na Luc Nicolaï, su fekkee mënoo tëgg làmb ji, ñëwal ma appuyer la.
Dëgg la.
Donc foofu waa CNG dañoo waroon ñëw may loxo Gaston.
Waaw.
Ne ko bu fekkee kii mënul sauver làmb ji, nga bàyyi kële mu sauver làmb ji.
Dëgg la.
Wala du dëgg? Mais Modou Lo bu fekkee yaramam tamit ñemewul Ama.
Waaw.
Kon fi ñu toll nii, mbër bu ne roi des arènes moo tax ngay takk ngemb. Làmb boole na Boy Niang ak Modou Lo.
Waaw.
Ndax Modou day daw Ama. Leer na Sénégal yëpp.
Waaw.
Waa CNG dafa am loo xam ne ñoom dañ ko waxoon. Muy lan? Dañ ne dañoo tëj Modou Lo ci benn géeme.
Waaw.
Ci benn géeme lañ tëj Modou Lo. Ne ko yow mënoo jël beneen combat bu dul Ama. Ne Ama ouvrir les guillemets, daan ne Ama yow mën nga jël combat ba Modou Lo wér. Su Modou Lo dugalee certificat de guérison, li may wax dañ ko seetaan Bantamba.
Waaw.
Ngeen wax ko ba pare, Bécaye moo ko wax. Te c'est un élément de la CNG. Comprendre moom mu ne bu kii tanee nga ñëw.
Waaw.
Modou Lo Ama dugal certificat médical ne dafa gaañu. Même pas 72 heures. Ama mi ngi ko dugal jeudi.
Waaw.
Ñu introsé Bourkhane le mercredi.
Waaw.
Mu wax ne daan ne combat Ama ak Modou moom ñaar moo taxaw. Kon Modou mi ngi si sous contrat de Ama Baldé. Kon mënagul jël Boy Niang. Boy Niang dafay soog a am nday, day feete victoire am. Loolu la père Bourkhane wax. Léegi ci biir wax boobu noonu ñu retourné ñu ne Modou Lo dugal na certificat de guérison am. Waa CNG jël ci décision bu instantanée. Gémme yi nga xam ne dañ ko fermé woon, ñoom waa CNG ñu génne ko.
Ñu ubbiwaat.
Nañu bàyyi loolu. Nañu bàyyi loolu. Gis nga nit boo ko tënkee takk ko ay jéng.
Waaw.
Yow mi yor caabi yi yaay tekki jéng yi.
Mais est-ce que wax bi Franco laayewul bi waa kër Ama Baldé génne staffam ne ma libéré nañu Boy Niang, mën na jël Boy ah?
Waa kër Ama Baldé ñoom dafa am lu ñu moom.
Waaw.
Ñun ñi nga xam ne ñun ay baay lañ tamit ci Ama Baldé, ñun dafa am loo xam ne tamit ñun ñoo ko moom.
Waaw.
Comprendre na? Ama tey bu doon dem làmb, ñun dañuy dagg ay t-shirt, fay ay oto, xottil suñuy njaboot, dagg ay ticket mu dem stade.
Waaw. Waaw.
Kon loolu waa kër ñoom Ama Baldé duñ ñu ko jox. Waaw, kon ñun combat Ama Modou moo ñu gënal te moom lañ gën a bëgg.
Combat Ama.
Waaye nag comme que Modou ñemewul Ama, trouver consensus mën na ci am, mais décision instantanée na ko waa CNG bàyyi jël.
Waaw.
Waaw, waa CNG ñoom dañ naan këtt ne jonn tey ñu soog a jël décision, rien n'est écrit.
Mais tey bu Boy Niang jëlee Ama ba ñu Boy Niang mu jëlee Modou Lo ba mu leer naññ, yéen lan ngeen di def?
Waaw, Boy Niang bu jëlee Modou Lo ba ñu leer naan ñun 52 bi la ñuy représenté.
Waaw.
Ñun ay doom Pikine lañ, gëmuñu lu dul Pikine, leneen ñoruñu, Pikine kase moo ñu ñor. Bu boobaa dañuy ngemb Boy Niang ànd ak moom mu dem jëli roi des arènes bi, incha allah.
Mais sa waa jëlee moom nee na bu boobaa Ama Boy Niang loolu mënul nekk.
Ko kii sama mag la, lim la wax noonu tamit c'est normal.
Waaw.
Xam nga nit dafay am loo xam ne dafay nekk ci nit, mooy sa franc parler bu ko nëbb.
Waaw.
Loolu la ñuy xamee nit, comprendre nit sa franc parler bu ko nëbb. Moom li mu wax noonu lu nekk la, parce que booy Alaaji Mbay moo ko njëkk a wax.
Waaw.
Képp ku jël roi des arènes bi si Modou Lo dinañ bëreeg yow. Mais te ñoom ñëpp suñ njaboot lañ. Alaaji Mbay sama njaboot la, Ama sama njaboot la, Modou Gueye Boy Niang sama njaboot la.
Waaw.
Mais coow li mooy waa CNG ñoo war a xoolaat seen bopp. Waaw, lamb ji loolu la. Mais nag lamb ji ñu soxla, Boy Niang kii la, Ama Modou.
Grave Ama Modou Lo.
Ah waay, non, wax ji
Jëlal sama grand bi.
Ama Modou Lo wala Modou Lo Boy Niang.
waaw waaw, wax ji day gàtt rek.
Waaw.
Làmb maa ngi ci bëgg a yàgg.
Waaw.
Depuis perte na Yaaku Sarr, Ousmane Diop bu Tëngéej, maa ngi ci seen làmb.
Waaw. Dëgg loolu yàgg na.
Ñenn ñi bi Balla Gaye tappee ngemb lañu dugg ci làmb, mbaa Balla Gaye numéro 1 fii
Waaw. Waaw.
Champion mi ngi nii.
ma fekk ko bàcc seras, maa ko yar fii.
Waaw.
Boy Niang mi ngeen di wax, man mi doxee yow,
Ah, mooy sa mbër.
Waaw.
maa ko ngénte.
Waaw. Boy Niang mel na.
Maa ko ngénte lu ëppul kenn ci dal bi. Fee laa toog, jël sama xar jox bàyyam, ñu reyal ko mu Man Ibrahima Tall.
Mu leer. Yow noo tudd nga ne? Ibrahima Sall.
Ibrahima Tall, boo gisee Dégol laaj ko, boo gisee Boy Niang laaj ko, boo gisee Burxaan laaj ko.
Ibrahima Tall, waaw. Waaw.
Beneen bi ci diggante combat Ama ak Boy Niang, barki dem bi ma toog mu yàgg sama étiquette ma xool këlkin laa woo Burxaan.
Waaw.
Burxaan xam na ma ci làmb bu doy.
Waaw.
Du ma wër di fen nag naan maa andi combat Boy Niang kii
Waaw, da ngay déclaré yow.
Waa gars yi Modou na ma woo sax
ak Balla Gaye, non, mais sama xam-xamu bëggaat
Waaw, waxal la.
Waaw.
ñi ko andi ci laa bokk. Ndax toog naa ba guddi ma woo Burxaan, ma ne waa buur, damaa gis ba Boy Niang mu xaru ci Balla Gaye rek. Léegi qu'est-ce qu'il y a? Dafa mën a daan Balla Gaye wala da ko bëgg a dëkk rek pour bëreeg moom tur bi quoi. Munuma am na ngeem lu ko daan, am na doole lu ko daan, am na confiance bu ko daan. Loolu bu ko laaj kenn, man mii di Burxaan yor Boy Niang, man maa la koy wax. Ñu demaat lu yàgg, ma toogaat étiquewaat ci biir laa mu xool waa kër Balla Gaye bëgg ñoo bëreeg Boy Niang, mais def nañ seen pexe bopp. Gis nañu booy kii saakees mu yore état bu mool boo xam ne def nañ ne moom war na mën a freiner Boy Niang ba du agsi ci Balla Gaye. Ñu taxawal combat boobu. Ma ne Burxaan, tant que éliminé wul leen saakees, doo dégg mukk ci àddina may dund fekk ngeen di bëreeg Balla Gaye.
Dëgg la.
Ñu dem ay quelque temps, ñu engagé ko ma far daan saakees.
Sa Thiès.
Kon jàkkaarloo daal di am. Balla Gaye matul bañ, ndax am na fu mu wéeroon, wéerukaay boobu dañ ne mu nangu bëreeg moom, mu ñëw daan ko.
Waaw.
Beneen bi ci problème Ama ba ma demee ba ci biir coow li bari, ma dégg waa Pikine ñuy aw nii, ñuy aw nii. Maa woowaat Burxaan sama portable na ko: buur, coow li dafa bari Pikine de. Mu ne Ibrahima, coow li yow xaw ma kat, waaye fa nga toog lu mën a am dalay fekk ci, ndax ñun yow lañu am, lu ñu am dañ la ko wax. Beneen bi, Boy Niang ak Ama ñi ngi mel ni cere ak soow. Di nga wax ju baax de, li wér te wér nag toog ko dëgg.
Waaw.
Ma ne ko avance maa ngi dégg dugg na, mu ne ma avance bu duggoon nga yëg ko. Ñi ngi wax nag, mais man mi war a signé pour xaalis génn, sama loxo bi tàllaguma ko.
Waaw.
Burxaan moom ko tamit may dégg, dana ma dégg bu baax moom. Li ñuy wax barki dem rek la. Bi ñu demee ba loolu ay 3 fan si xam nga 4 fan, Ama génn joxe ba wane carte bu leer na bëre kële.
Waaw.
Beneen bi dafa am loo bëgg ñu calculer ko ci làmb.
Waaw.
Ama na sangatu, man loolu laay digle, ndax cat day topp te doo xam ne loolu topp nga am fan foo koy jiiñ. Ndax Ama mënta bëreeg nu mu tuddati, Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo xëy joxe feebar, ñu jël Ama jox ko beneen bër.
Waaw. Waaw.
Feer boobu génn ci Modou Lo, génnaat ci moom moomu, kon war na xool ba man foofu laay wax.
Waaw. Na xool foofu la jàmbaar.
Waaw.
Tur bi ak sant bi?
Laay Seras.
Laay Seras.
Oui.
Mais santoo Seras de.
Non, Laay Ngom.
Laay Ngom, Laay Ngom, nuyu naa la.
Waaw. Surnom bi la rek, maa ngi sant bu baax.
Waaw, waaw, Laay Seras, ziar naa la.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Modou Lo Boy Niang wala Modou Lo Ama?
Ah, ça dépend rek ku leen làmb booleel. Su nga dama leen bëgg a xamal benn affaire.
Waaw.
Su nga gars yi lu ñuy wax nii seen hors sujet la ñuy wax.
Hors sujet.
Waaw, Modou Lo képp kuy takk ngemb, Modou Lo ragalu la.
Waaw.
Gars yi dañuy wax lu ñu xamul rek.
Mooy roi des arènes.
Modou Lo xool champion la. Dama bëgg gars yi xam ne champion la.
Loolu xam naa moom nga yor ni.
Te xool waaye man ma xool dama ko bëgg. Man ñaari mbër laa am. Modou Lo, Reug Reug.
Modou Lo, Reug Reug.
Modou Lo, Reug Reug ñooy samay mbër. Yaa ngi dem la ñaari mbër yooyu xool ay champion lan.
Waaw, yow looy wax ni yow?
Champion lañu.
Dama expliqué rek maa la xool Modou Lo ku bëgg xaalis dëgg-dëgg da ngay bëre ak Modou Lo.
Waaw, ngay bëre Modou Lo.
Xool 150 millions ak 125 millions.
Waaye ragal na Ama nag.
Waaw dëgg waaye dëgg la waaye nga waaw lu mu ragal Ama, lu mu ragal Ama.
Waaye ragal na Ama. Boole ci kooku. Dafa ragal Ama boole dafa ragal Ama.
Ragalu ko, ragalu ko.
Modou Lo taskatu yaakaar la.
Dafa ragal Ama boole ci loolu. Dafa ragal Ama.
Taskatu yaakaar la.
Dafa ragal Ama. Waaw, loolu moom leer na la yow mi sax di ko filmer.
Modou Lo taskatu yaakaar la.
Doon tax ma laata ma xeex ak yow dégg nga. Doon tax ma laata ma xeex nday sa yow ah.
Modou Lo taskatu yaakaar la.
Doon tax ma dagg sa nday. Ay tapet lan. Ñii di wax ay tapet lan.
Waaw.
Ci nga Modou Lo ci àll bi nga koy yebee rek waaye biir géew doo koy yeb.
Ah, waaw, doo ko yab.
Barki Serigne Touba man maa la wax lii laay.
Dafa tapet Ama, na
Grand Modou Lo taskatu yaakaar la.
Ñii di wax ñëpp, ñii ñëpp duñ takk ngemb.
jël Ama, na jël Ama. Lu muy potaxlu di jëli ay Boy Niang, na jël Ama.
Mbër buy tas yaakaar la.
Instant yi xam nga moo xew?
Ama mooy lamb ji.
Boy Niang moo xew. Ama daa tardé.
Yaramam moo ñemewul Ama.
Modou Lo taskatu yaakaar la.
Ama ta ragal la, da xam nga ragal la.
Yaram
Maa ko wax.
Mu dem ci ay bañ a bëre rek la dageer,
bee ñemewul Ama.
Man maa ne Modou Lo yow taskatu yaakaar la.
bañ a bëre sa kees, bañ a bëre dubal kii Balla Gaye. Loolu yàqal na ko.
Yaram bi moo ñemewul Ama.
Xoolal fi mu toll nii sa kees dem na ba ko fi kii Boy Niang dem na bàyyi fi Ama. Loolu la gars yi di bañ a di wax.
Non, yaram bi moo ñemewul Ama.
Dama la expliqué la Ama staff la amul. Ba amoon staff dëgg. Barki Serigne Touba du demee nii.
Modou Ama yóbbi moo koy déranger.
Ama day yamb.
Ama yooyu bi moo koy sonal.
Wala
Yaram bi moo ñemewul Ama.
barki Serigne Touba dañuy sóob.
Xam nga yor gaynde.
Ama yee bi moo koy déranger.
Xoolal
Modou tapet la.
Xam nga yor gaynde.
Modou tapet la.
fi xam nga ñoo yàqal Ama.
Waaw, bu laalaale caméra.
Ñoo yàqal Ama.
Ama yee bi moo koy déranger.
Xam nga waaw da ngay déglu ma wax la waaw.
Dégluwuñu.
Xam nga ñoo yàqal Ama.
Dégluwuñ la.
Xiir bi alma xiir.
Waaw, lii moo ko sonal. Xiir bi la, xiir bi la, lii moo ko sonal.
Ñii di wax ñëpp ay tapet lan.
Xiir bi la, xiir bi la, lii moo ko sonal.
Barki Serigne Touba champion.
Ama yee bi moo koy déranger.
Grand Ama taskatu yaakaar la. Mbër buy tas yaakaar la moo tax man bëgguma ko.
Ñii di wax ñëpp waaye da ngay def nii. Xoolal ñii di wax ñëpp ay tapet lan.
Taskatu yaakaar la.
Ama yee bi moo leen déranger.
Gars yi déglu ma la ma la baax man waxi nit laa yow de.
Ama yooyu bi moo leen sonal.
Modou Lo taskatu yaakaar nga.
Waxi nit laa wax yow.
Dégg nga ma.
Ama tapet la. Xam nga ragal yam bi ne ci ginnaawam moo tax Modou Lo du ko may
Xiir bee tax muy daw.
Ay boy ndaw ñoo ko dàq, ay boy ndaw.
dara.
Modou Lo taskatu yaakaar nga mais lii du
Xale yi am 3 at.
Ay boy ndaw ñoo ko dàq.
la jig.
Ama
Modou Lo taskatu yaakaar nga mais li nga def Ama du la jig. Du la jig mukk.
Du am ay millions.
Ragal, ragal, ragal.
Du am ay millions.
Ama yaram day ragal mbër.
Ba Ama dina yéex am ay millions.
Pikine doo fa jaar.
Ndax ragal la.
Yaram day ragal mbër.
Bi mu jëlee ay saakees jël ay Balla Gaye yooyu moo tax ragal.
Modou Lo du jaar Pikine. Affaire yi Modou la.
Affaire Modou Lo la.
Ah, Ama la, Ama la.
Modou Lo la.
Barki Serigne Touba.
Dëkk ko yomb na, bëreeg moom dafa jafe. Modou la. Affaire yi Modou Lo la.
Ama du am ay waaw.
Dëkk ko yomb na de, bëreeg moom moo jafe. Lu grand bi li grand bi wax.
Ama amul 4-4 sax amu ko. Amul dara dax lan toppet. Xoolal saake Boy Niang barki dem la ñëw mi ngi ak ay 4-4 mi ngi ak ay lu ne. Ama na jéem a defar stafam bàyyi yamb yi. Yamb yi duñ ko may dara. Ay sël sël dañ koy rey. Na jéem a nekk bagara bu mag. Bu bëggee dara da ngay yaru wut staff bu baax. Nañ ko wax dëgg bàyyi yamb yi. Yamb yi mooy lan?
Affaire yi leng la de, Ama la, Ama la, Ama la.
Daa yi nga xam barki dem la ñëw Pikine ñii ñi ay fàq man la bàyyi seen kër yaay, bàyyi seen kër baay, ñoo di fanaan kër Ama, ñoo di ci ay ci kaw terrasse, ñoo yàqal Ama.
Affaire yi Ama la.
Ndax lan xool duñ ko wax dëgg. Ama ragal la. Bu doon ragal day jël Boy Niang, day jël kii ñu koy waxati ki ma lay wax nii, day jël Lac de Guiers bëreeg moom lan may mbokk, jël kii Sa Thiès bëreeg moom lan may mbokk.
Lak. Aha,
Mën ngeen bokk benn kër ngeen xëy bëre xëyaat nekk ndey ak ay baay.
jërëjëf.
Dama expliqué de, tegal ma lii ma lay wax ne bu baax ne la bu bëgg dara na ko teg ci yoon, na dem bëre gaay yi.
Aha, jërëjëf sama gaay yi.
Waaw.
Affaire yi Ama la de.
Mais gaay yi kontaan naa.
Jaajëf le grand.
Sama gaay yi kontaan naa.
Modou Lo taskatu yaakaar nga lii du la jig.
Nice le grand.
Li nga def Ama.
Waaw, jërëjëf
Affaire yi Ama la.
Demal tegal ma li ma la wax nag.
sama gaay yi, merci.
Ok le grand.
Seetaan leen ko ci Iba Kane TV.
Waaw.
Iba Kane TV maa la
Ama yee
Incha Allah.
Ama
Boy Lo Modou Lo Modou Lo
Ama lañu wax.